Mag ñu baax ñi, di ci waxtaane seeni jëf yu rafet, ci waxtaane seen jikko yu rafet, di ci waxtaane seen yitte yu kawe ngir xale yi tey yi man leen a roy. Muy émission boo xam ne nii dañ leen koy jagleel ci jamono yu nekk, ci tànn ay kilifa. Tey nag ñu tànn ku tedd, ku màgg, Cheikh Mouhamadul Mourtada ibnu Seyxul Xadim radiyallahu taala anhuma, muy koo xam ne nii léppam da ko joxoon sun borom, bopp jëmmam ak alalam léppam da ko jébbaloon sun borom. Muy koo xam ne nii dundam gépp da ko jeexal ci liggéeyal lislaam. Moom lañ nar a waxtaane tey, fas yéene ko ànd ak sëriñ Abdourahman Lo moom sëriñ Moustapha Lo moom sëriñ Ndaam Abdourahman Lo, muy boroom xam-xam, di gëstukat, di bindkat, di koo xam ne nii kuy taxaw ci diine ji la jamono yu nekk, di koo xam ne nii am njàngam mi ngi ko tàmbalee fii ci Sénégal. Lépp li doomi soxna di jàng mu jàng ko, waaye mu mottulee am njàngam ca université bu mag boobu di Al Azhar ca Caire. Ginnaaw bi itam Cheikh Mouhamadul Mourtada mii ñuy waxtaane tey yóbbu woon na ko fi Italie, mu toogal ko fa di ko jàppale ci liggéeyam boobu nga xam ne nii moom la tànn di ko liggéeyal suñu borom, muy tasaare lislaam ak tasaare diine. Ñu fekk ko fii ci Bambey, jóge Touba ñëw fekk ko fii ci Bambey, mu fi dundal weeru koor wi, di fi jàngale, di fi dundal weeru koor wi, di fi tasaare xam-xam. Ñu fekk ko fi, fas yéene séq ak moom ab jotaay ci ku tedd kooku. Di leen fàttali itam ne moom mii di Sëriñ Abdourahman Lo, maamam ak ku tedd kii ñuy waxtaane ñoo bokk lépp. Kon mu mel ne li arab di wax ataytal xawsa bariha, mbir mi jox nga ko ki ko moom dëgg-dëgg. Yaakaar naa kon li nga xam ne ni moom lañ bëgg ci moom dinañ ci amee am lu kawe suñ njort. Kon sëriñ Abdourahman, Al Azhar Touba mi ngi lay dalal te di la siyaar. Kon sëriñ Abdourahman, tafadal bi awnillah, bismillah.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin annabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa asna xadimihi wa ummatihi wa sallama taslima. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu nuyoob taalibe jóge ci moroomam ak nuyoob jullit jëm ci moroomam jullitam. Sëriñ Lamine Touré, ñi ngi lay wax waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di am mbégte lool ci ñëw gi nga xam ne moom nga ñëw fii ci Bambey fekk nu fi, ànd ak it sunu rakk ji di sëriñ Mourtala moom Cheikh Mouhamadul Amin, di sunu rakk, ndax sëriñ Mouhamadul Amin ak sëriñ Moustapha moom nga wax ñoo bokk lépp, ñoo bokk soxna Moussa ak sëriñ Daam Abdourahmane Lo. Di am mbégte lool it ci maanaam Al Azhar Touba, muy seen web boobu nga xam ne wax dëgg yàlla li ñu ci gisagun ñi ngi koy rafetlu, xanaa rek di leen gën di soññ te xam na rek lii mooy yoon wi, ndax mag ñu baax ñi liggéey nañu ba làq ngërëmal yàlla, ñoom wàcc nañu. Kon ñi fi des rek kon ñooy ñi nga xam ne ñoo war a feeñal seen liggéey yooyu, waaye it ñoo war a it jeex gëstuwaat loole ñu fi nekk woon, ngir bu ëllëgee loola war a mën a nekk ab royukaay ci sunuy rakk, ci sunuy jarbaat, ci sunuy doom ba ci sunuy sët. Kon taxawaay bi nga xam ne yéen a ngi koy taxaw, ndax muy programme bii ngeen tudde léegi saxsiyaat baari sax wala wax la wala boog saxsiyaat asima, loolu maanaam lu am solo la, ndax dana dekkalaat loolu ñuy wax ne man arraxa waliyan fakka annama ayaahu, jenn jëmm ju ngeen ci dundal ñu waxtaane ay jaar-jaaram, ñi ko xamutoon xam ko, loola dafay mel ne jëmm ji dafa dekkiwaat, dafa teewaat ci kaw jamono. Ca loolu maanaam wa asar jeexit wax na ne ku wax jaar-jaari waliyu da ngaa mel ne dekkal nga ko, ca kenn ku nekk xam na tuyaaba ji ci dekkal nit. Wa man ahya naasa fa kaannama ahya naasa jamihan, waaye wa man xatala nafsan fa kaannama xatala naasa jamihan. Kon loolu liggéey la bu rëy rëy boo xam ne mëtt a xeeb, gën na caa rawati nag bi nga xamee ne jamono dafa soppeeku, ngeen di dox ànd ak jamono di ko méngaleeg li nga xamee ne moo xew ci jamono, ndax it waree suta yamit ca nanu baaxoo woon di jàng, naam baax na moo indi lii.
Waaye nag ñun gannaaw ñeneen dañu fi nar a wuuti jiwaat ëllëg, ñooñu it war nañ leen a wanu yoon, ndax sunu maam yi ak sunu mag ñi dañoo wanoon aw yoon. Yoon woowee ñun ci la ñuy dox. Ñu it war nañoo wan sunuy sët ak sunuy sëtaat aw yoon ba ñoom bu ñu ñëwee ñu mën cee dox. Te loolu nag dara gënu caa gaaw, dara gënu caa wérit, dara gënu caa leer, dëppale koog kon léegi jamono ji. Sëriñ Lamine, li nga wax it lu wér la. Fii ngeen ñu fekk ci Bambey, ci ndigal ba tey lañ fi ñëwee, ndax Cheikh Amadou Mourtala bi ñu jógee fële Italie, ni nga ko waxee woon, fii it moo nu fi samp, maanaam def ñu nekk maanaam di jiite ci jumaa ji. Loolu it mi ngi nekkoon ci novembre 2002, nga dëppoog weeru koor woowee nga xam ne sax taw féex la seen ñëw gi, ndax bu ma juumul tey yaakaar naa ñu ngi ci 11 fan ci weeru koor wi wala 12 fan. Ca 16 fan ci weeru koor wii nu ne ci la nuy war a am fii ci jumaa ji 10 at yàlla yu mat sëkk. Wax na Cheikh Mourtala moo ñu fi andi, moo taxit maanaam foofee la ñuy jógee di ñëw fii di jiite ci àjjuma, di delluwaat foofee, ba yàlla dogal ñu koy ñuy dundal weeru koor wi li tàmbalee daaw ba ren ji. Kon googu geneen tawfeexaat la ba léegi. Kon génn guñu ab toolam, ndax ci këram la ñu ne, ci jumaam la ñu ne, ci ndigalam la ñu nekk ba tey ba ñu jógee foofu. Kon loola yi dana nekk lool sunu ndam bu ngeen ñëwee kon di ñu laaj ci moom, te yàlla dogal xëy na lañ ca xam sax bariwul, waaye ñu jéem ci it maanaam jukki leen la nga xam ne mënees na koo jariñoo. Ndax Sëriñ Mourtala dafa wuuteeg kilifa yu baree bari, dafa wuute it waa kër Sëriñ Touba ci yu baree bari, ndax moom léppam daf koo nëbboon. Ndax boo loo ma sax ndax mu ne ah loolu daal amul solo, li am solo daal ëllëg si bi daal fa ñuy fayee góor yàlla kenn du la fa mën. Loolu moom moo nekkoon ay xalaatam, moo nekkoon ab gis-gisam, moo taxoon yu baree bari ci xeeti ay mbiram daf ko daan nëbb. Waaye la mu koy nëbb na bi du tee it warees na koo mën a jéem a xeñtu, war koo mën a gëstu ba mën cee am luñ ci mën a jàngate, war a mën a am it loo xam ne danañ ko mën a jariñoo ngir ñi nga xamee ne kon ñoo ko fekke wutoon. Ca it bu ëllëgee ñu laaj kan mooy Sëriñ Mourtala, ñu ne ah ñun de Sëriñ Mourtala lañ ci xam mooy caatum Sëriñ Tuubaa. Bu ko defee loolu lépp kon daa war a mat a xam, ñu war a xam ak dundam. Te noonu nga ko waxee ci biir waxee dana leer, ndax moom dundam gépp da daan wax ne sama dund gépp inna salaati wa mamaati wa nusuki wa mahyaaya lillahi rabbil alamin. Buñ ci àggee ca mujj ay lam daan wax, kon nañ xam ne dundam gépp joxoon na ko yàlla. Noonu nga ko laaj sëñ Lamine ci njëlbeen gi, maanaam kon gannaaw dañuy waxtaane jëmm, jëmm nag nit la war a doon. Nit kooku daa war a am fu mu tàmbalee, war a am fu mu feeñee, war a am nu mu doxe. Loolu mooy lan histoire moo bindoo ne waaw bu ñu nee sëñ Mourtala, kon fu sëñ Mourtala ganee àddina, waaw fu sëñ Mourtala jànge ak fu sëñ Mourtala maanaam defee ak li nga xam ne mooy ay tur ak tuut tànkam. Loola kon mooy nachatuhu wa taallumuhu, fi mu feeñe ci jamono ak fi mu jànge. Ah sëñ Mourtala yàlla dogal na mi ngi feeñe Daarul Alimul Xabir, foofu la feeñe ci jamono. Daarul Alimul Xabir nag Serigne Touba moo ko sancoon, maanaam 1891 la ko sancoon, gannaaw bi mu sancee Touba ba mu am 3 at. Dëkk boobee nag daa mujj sax far turu Serigne Touba wa xaw a mel ne lu randu, ñu di ko far wax ndaam. Loolu sax Serigne Touba daana ci maanaam tooñ sëñ ndaam ne ko ah yéen de jaaxal ngeen ma, maanaam mag mu sancub dëkkam ngeen fexe ba soppi ko. Waaye Daarul Alimul Xabiir Serigne Touba moo ko sancal boppam. Léegi nag boo newul ndaam daanaka duñ ko xam. Foofee nag la taxoon ne mooy dafa bàyyi woon sëñ ndaam mu doon ko fa muy jëfandikoo ndigalam di jàngal ay tuut tànkam ak tuut tànki lenn ci murid yi. Loola kat moo tax sax far jëmmi ndaam joojee léegi maanaam far soppeeku loolee. Ndaam googu di Daaru Alimul Xabiir, noonu la ko sëñ Tuubaa tudde woon, fa la sëñ Cheikh Mourtala ganee àddina. Moom nag mi ngi ganee àddina ci 26 fan ci weeru gàmmu, 26 fan ci weeru gàmmu ci atum masasin, mooy lan 1340. Léegi lii it bi ma ci def ay gëstu laaj naa ko sëñ Moustapha Abdourahmane Lo ne ko waaw sëñ Mourtala fu mu feeñee ci jamono, mu ne ma ah man de mas naa koo laaj soxna Njaxat Sill. Soxna Njaxat Sill nag ci ñi nga xamee ne dañoo nekkoon ci ron ku baax ki, maanaam ummahatul muridiina, ci la bokkoon. Yàlla yi defal na ko tawfiix, am na fa benn bant bu jigéen ku ñuy wax léegi Fatima, waaye ñoom wala fi bintu lañ ko daan wooyee. Soxna Njaxat Sill boo gisee jëmm la woon joo xam ne mi ngi ci bi mu làqoo sax yàggul lool, ay at yu néew la yoo xam matagul 7 at sax bi mu làqoo ci jamono léegi. Mi ngi nekkoon foofu ñuy wax kon léegi ci wetu sàq mi ci kër googu ci Daaru Xuddoos. Boo gisee jëmm la woon ju xaw a yéeme, jigéen la waaye dafa amoon lu mel ni ki ab sikkim, kem ni ko ñi nga xam noonu la ko góor ñi amee. Jëmm la woon ju sell joo xam ne ni it yàlla dogal na defaloon na ko tawfiix it, moom gisoon na Jibril moom soxna Njaxat. Bu ko defee nag ñii dégg ci xëy na bokkuñu ñun gëm-gëm ci yoon wi, mën nañoo wax ne ah waaw loolu mën a nekk, Jibril nit dana ko gis. Ah waaw, Jibril kay saxaaba yi gis nañ ko, saxaaba yi gis nañ ko, ndax it maanaam yonent yi bu daan wax ne Waa Jibril day daana am léegi daana li ëpp ci melokaan wu muy meloo ku ñuy wax léegi saxaabu bu ñuy wax Dahya al-Kalabi moom lay mele. Ceet bu ñu xoolee hadiisu Seydina Omar bi mu doon wax naan am na benn bis boo xam ne dañoo toog ci keppaaru yonent bi, ñu jekki-jekki jenn jëm mu ñëw sol lu weex tàll set wecc, ñu xool ko gis ne ah kii de xam naa ne du tukkikat, maanaam fa mu jógee soriwul, maanaam gisuñu ci moom mandargam maanaam fagg wala mandargam coono wala mandargam kii aw ñaq wala dara. Mu ñëw ba ci ron ci wetu yonante bi, mu jaaj jël ay wóomam daal di koy sës ci wóomu yonante bi ne ko wax ma lan mooy gëm yàlla, mu leeral ko. Mu ne ko wax ma lan mooy lislaam, mu leeral ko. Mu ne ko wax ma lan mooy tasawuf, mu leeral ko. Bi mu jógee yonante bi daal di wax ne saxaaba yi kooku day Jibril la, haasa Jibril ataakum yuallimukum ad-diin, waaw yuallimukum diinakum. Kon foofu liñ ci bëgg a wax rek, ñi nga xamee ne xëy na seenum xel du àgg foofa, suñu waxee ne soxna Njaxat si la gis na Jibril, mu ne mën nañoo wax ne ah loolu day mënut a nekk ndax Jibril kenn du ko gis, waaye saxaabatu rasul ku jàng histoire da nga xam ne saxaaba yi daanañ gis Jibril, donte dañ ko xàmme wala duñ ko xàmme, waaye daanañ ko gis moom ndax melo doomu aadama la daan doon. Soxna Njaxat mi ne amoon na tawfeex, mu ñëwoon ci ku baax booba fekk Jibril ñëw fa, bi mu gisoon na ko. Nee na sëñ Moustapha Lo nee na bi ma ko laajee soxna Njaxat nee na ma sëñ Mourtala de 26 fan la feeñ ci jamono nekk, ndax booba la sëñ Moustapha daf ne ma li ma doon gëstu mooy nu mu magaanteeg soxna Musli, xam nga soxna Musli ko mag mu topp ca. Nee na soxna Njaxat ne ko man de la ma ca defub takk mooy sëñ Ndaam de terale na sëñ Mourtala 33 gàtt. Xam nga mag ñi dañoo amoon ak seetlu te bu ñu gisee mag def lu ñu miinul rek dañ koy laaj, gis gën na caa rawati ñoom ñooñu nga xam ne maanaam dañuy jàngale. Ndax nee na dama seetlu ne maanaam bi weeru gàmmu gi teroo rek bisu set sëñ Daam reyum xar, ñu di ko def di ko def ba 26 fan yaa ak juróom benn léegi sëñ Mourtala feeñ. Bi mu feeñee xam nga bu bis ba del siwaatee léegi maanaam war a doon ay 3 fan ca rakki gàmmu ja, xam nga ci lañ ko war a jox tur wi. Boo xoolee loolu dalee daal jox ko léegi 33 gàtt. Ca xam nga ne 33 ah mbir la dundu Seydina Aïssa, dundu Soxna Jaara, li sëñ Tuubaa mujj a jaayante muy asmaana lak jooju. Kon yàlla rek a xam, waaye lii daal soxna sëñ Moustapha nettali ma ko, nee na soxna Njaxat si la moo ko nettali. Wax ne sëñ kon sëñ Daawit mel na ne am na lu mu doon xam ci ne gan a ngi ñëw, ndax weeru gàmmu teru nga tàmbali di waajal koo xam ne nii la yàlla xam doy feeñagul, kooku kon mel na am na lu ko sëñ Tuubaa dénkoon, waaye loolu lépp sëñ Tuubaa ko def ci moom rek. Bu ko defee nag léegi mooy ci Masasin mooy 1340. Buñ ko bëggee dëppale ci ati nasaraani mooy 1920 wala ba gën jaay yeex ci njëlbéenu 1921 ci la sëñ Mourtala gane àddina. Bu ko defee foofu sëñ la mi danañ ci leeral, da nga dégg ñu naan caat, sëñ Mourtala du caat. Xëy na ñi fi mujj ñun ñii ñu fekk leen mooy caat, ndax sëñ Mourtala moom boo xamee ne maanaam moom ku ñuy wax Cheikh Hamidou ñoo bokk lépp, ñoo bokk way juru góor ak wu jigéen, ci sëñ Mourtala moo ko mag. Boo xamee ne moo Cheikh Ahmadul Muxtaar ñoo bokk way juru góor ak way juru jigéen, ci sëñ Mourtala moo ko mag. Cheikh Ahmadul Muxtaar moomu mooy ki nga xamee ne mooy caatub Cheikhul Khadim. Cheikh Ahmadul Muxtaar moomu it moom la sëñ Modou Moustapha tudde sëñ Ahmadul Muxtaar mii tey nekk xalifa sëñ Modou Moustapha. Kon loolu daa mat di xam bu baax a baax. Kon sëñ Mourtala ci ñi fi mujj kon moo doon caat naam, waaye bu dee ci ku baax ki du ca caat, ndax am na ñaari góor, ñaari kilifa yu mag yu mu bokkal way jur wu jigéen ak way jur wu góor, te mooy Cheikh Hamidou ak Cheikh Ahmadul Muxtaar. Kon 1921 gën jaay yeex ca weer yu njëkk yi ca la feeñ ci jamono, wala boog ca catal ca mujjug 1900 kii 1900 kii we bi nga xamee ne yàlla dogal na feeñ na ci jamono lu yéeme. Sëñ Mourtala dafa àndaale aw turam, maanaam ci loxo ndeyjoor bi fii nii, maanaam Muhammadu ci la nekkoon. Léeg-léegi maanaam daana toog ba yàlla dogal ku ko neex mu wan la ko, waaye la ci yéeme léeg-léeg dana ko wan nit du ko gis, waaye moom tur bi da ko àndaale. Bi nga xamee ne yàlla dogal na it maanaam feeñ na ci jamono, sëñ Touba boobu mi ngi njaareem dafa bind ci aw kayit Muhammadu. Bi mu ñëwee bi ko bi maanaam sëñ Daam léegi ne maanaam ne Muhammadu moom la ko baax ki bind, waaye sëñ Daam nag moo ci yokk nag Murtada ji, jëmmi Murtada ji moom maanaam man-manu sëñ Daam la maanaam, waaye sëñ Murtada Seexul Xadiim moom Muhammadu la bindoon, waaye moom it aw turam it Muhammad ci loxoom ndeyjoor bi maanaam da caa feeñoon fes wecc moom. Kon noonu sëñ Daam moo ci yokk Murtada ji ba far yàlla dogal loola kon di kii di lu ñu xamee ko. Kon gannaaw moom xam nañ way juram wu góor, xam nga du jar guddal ndax sëñ Tuubaa kenn dootu ko jàngaleeti, waaye kon la ñuy tudd la ñuy fa ñuy jëm tuuti rek mooy way juram wu jigéen. Way juram wu jigéen day maanaam soxna Faati Tuuti la tudd, soxna Faati Tuuti. Soxna Faati Tuuti moom nag ko ñu wax léegi soxna Fattaaku moo ko jur, moom surtout Samba Mareem la. Samba Mareem nag ab xaadir la woon boo xam ne nii ku yàlla mayoon la.
Nga xam ne daf daan toog di jàngale. Jamono boobu Ahmadou Cheikhou Ba, xam nga boobu ñoom ci ñu ngi ci tariixatu Tijaaniya. Bi ñuy tasaare Tijaaniya bi ñëwee ñu fekk ko moom Samba Marème mu toog ci ronu garab yor yor gu mel ni ki yor gi di jàngale. Bi muy jàngale léegi ñu bëgg ko dugal ci Tijaaniya, mu leen man de maa ngi werdu xaadiriya, maanaam du Cheikh Ahmadou Cheikh kii de Ahmadou Cheikhou da ay soldaaram daal di koy rey ko fa mu toogoon di jàngale. Ba ñu ko reyee nag ca keroog yor yor ga foofu la nekkoon di jàngale, ñoom soldaar yi daal di continuer dox seenu dox doxa doxa dox ba waxtu tàkkusaan ñu dëppaat. Bi ñu dëppaatee fekk keroog yor yor ga tuxuwul, maanaam ngir ne jëmm ji ñu rey ca ker gi bëgg koo tuxu, maanaam mu nekk ci naaj bi. Léegi ñu soog a dar seen gémmiñ xam ne ah kon ñoom day kon day def nañu gaaf, ndax kii kat nitu yàlla la. Keroog yor yor gu tuxul ba tàkkusaan ca la ci yéeme ba ñu jëlee néew ba la ker ga daal di dabee ci ay morom. Kooku mooy léegi maanaam kii mooy maami way juru sëñ Mourtala, muy kii Samba Marème. Moom it Samba Marème mi def na lu rëy ci yoonu murid, ndax Mamour Anta Sali la jàng, moom it taarixal na Soxna Jaara taarix boo xam ne nii maa fekke la tudd, ndax lu ci bare da naan ndax dafa nekkoon maanaam Soxna Jaara Buso dafa nekkoon ndey daara, moo tax lu bare bare mu xam ca, mu xam ko, taalif na ci xasida gu am solo. Kon léegi maanaam soxna soosu, soxna Fat Tàkku, waaw soxna Fat Tuuti moomu, ñoom ci ni ko wolof di waxee ay seey lañu, comme ni nga xam ne wolof néeg bu nekk da naan di ay seey lañu, ay wegej, ay nangam nangam, ci ñoom ci néegu seey lañu bokk, moo sëñ Modou Moustapha. Moom mii nag moom soxna Fat soxna Faati Tuuti mii nag dafa doon ku mat a taxaw tuuti, ndax jëmm la joo xam ne mokkal na alxuraan rumbo bind ko ba yàlla dogal mu bind juróomi kaamil, bind na juróomi kaamil moom soxna Fat Tuuti way jur sëñ Mourtala. Ci sëñ Lamine la ci gën a yéeme mooy maanaam soxna Faat Tuuti bi muy jàng alxuraan booba mi ngi ci néegub jaamu yàlla, ni ma ko mën a waxee, booba mi ngi ci ron sëñ Tuba, nga xam ne sëñ Ndaam Abdourahmane Lo mi moo ko jàngal, ca booba mi ngi ci ron sëñ Tuba, fa la ko jàngale alxuraan ba mu mokkal, mu bind kaamil juróom ci loxoom, juróomi kaamil yu mat sëkk. Sëñ Modou Lamine Diop mi nga xam ne mbokkam la ci wàllu kokki wax na lu mel noonu, taarixal ko ne fa ummuna tuuti bi kabbi ramadaana fii laylatil jumaati mawtuha stabaana, ne soxna Fat Tuuti day sunu ndey. Gis nga ñoom bi moo tax bu ma nee la ummahatul muridina, soxna sëñ Modou Lamine Diop magum jëmm la, waaye gis nga fa ummuna, kon ña ngay dàkk, ña ngay taafantaloo di barkeeloo ci lañ daan wax ummahatul muminina jooju, ndax sëriñ bi noonee mu nuroo yonant bi noonee la ko doon ne saxaaba yi noonu lañ ko doon ne. Gis nga sëñ Modou Lamine xam-xam ba ak yooyu, gis nga fa umm naa sunu ndey la wax. Mu ne sunu ndey jooju di soxna Fat Tuuti day mi ngi faatu ci 22 fan ci weeru koor ci guddi àjjuma. Mu ne xat katabat bi yadiha masaaxifa, bind na ci loxom bi ay kaamil yoo xam ne tuaddu def na ko lim xamsatan muy juróomi kaamil. Mu ne turaaka def na la woon aarifa ngay aji xam li xayriha ñeel keneen ku dul moom min jumlati niswaani ci mboolem jigéen ñi tihil masiyate gi la ngëneel loo xam ne nii yàlla baaxe na ko mina sudaani ci nit ñu ñuul ñi. Ko defee kon kooku mooy soxna Fat Tuuti mi ñu andil Cheikh Amadou Mourtada. Bu ko defee soxna Fat Tuuti mi it lu baax xam nga dafay royaat wala bala du tey bu yaxruju nabaatu bis rabbihi, moom it yàlla defal na ko mu am ci kër Cheikhul Khadim doom joo xam ne bindaat na ñeenti kaamil, muy soxna Jóob Mbàkke mi nga xamee ne kon léegi moo jur Serigne Cheikh Lo. Sëñ Mat Lamin Jóob waxaat na lool ne wa bintuha soxna xafatha salakat fa katabat arbahatan daakin wafat. Kon wax naa ne léegi kooku rek maanaam mooy waajuram wu jigéen. Kon da nga gis ne foofu rek maanaam ay càllala la goo xam ne nii kon càllala ak diina la. Sëñ Tuubaa moom mooy daj dëpp gi, moo tax kon kenn du ca sori, waaye mën nañoo wax rek waajuram wu jigéen tax ni mu def ci diina, ndax loolu bu fekkee am na ci histoire day jigéen ju mokkal alxuraan bind juróomi kaamil sa loxo bopp, bu fekkee am na ci Soudan wala ci bii daan kon bareegul, waaye yàlla dogal na moom kii moom wér na ci moom ne def na loolu yi. Sëriñ Tuubaa kenn du xam, kenn du ko xam ne ndax xam nañ ko xamati ko, mooy waajur Cheikh Ahmadou Mourtada. Bi nga xamee ne yàlla dogal na mu feeñ moom Cheikh Mourtada ci anam googi ci mandarga yooyu ba mu ci 1921 gën jaay yeex. Kon dafay mel ne kon bi fi Sëriñ Tuubaa di jóge 1927 dafay war a toll ci dem di jàngi alxuraanul karim. Jamono boobee sëñ Amadou Moustapha xam nga moo yore kàddu yoonu murid bi, sëñ Modou Moustapha daal di ko yóbbu Tindoo di foofee la nekkoon, jox ko maanaam nijaay yi boppam muy Cheikh Matar Alelo. Waaye boobu jamono boobee sëñ Mourtada ne fa ab diir, moo nettali boppam ci làmmiñu boppam moom sëñ Mourtada lii. Nee na nekk na ci sëñ Matar Ale ab diir ca Tindoo di, waaye jamono boobee sëñ Modou Moustapha ak xilaafa gu bees gi ak dem geeg dikk geeg yitte yi tax na kon maanaam na mu ko waroon a mën a jàngale maanaam du ko jotam gi mayewu ko, mu boole ko sëñ Matar Ale. Waaye nee na mu nekk fa ab diir waaye taxul yàlla degol ci moom ak ubbeeku, mu daal di jógewaat foofu daal di ñëw ndaam. Nee na nag bi mu ñëwee ndaam maanaam weer bu mu fi ñëwee bi mu daataan dellusi rek suñu borom defal na ko fattu, mu daal di mokkal alxuraanul karim.
Loolu kon loolu it Yàlla moom moo ko nettali boppam. Bi nga xamee ne kon léegi bi mu mokkalee alxuraanu karim, moom boobu mi ngi toll woon ci diggante 1936 wala 1935, diggante boobu la. Jamono boobu it sëñ Modou Moussa moo ko dalal xam-xam, moo ko jàngal, moom ak sëñ Dan Xarilo ak sëñ Aliou. Ñoom sëñ Dan, sëñ Modou Moussa ko jur ak sëñ Aliou, ñoom ñooñi la sëñ Modou Moussa bokk dalal, jàngal na leen tasawudu sixaar ak risalatu abi Sayd al-Xayrawaani. Waaye jamono boobee ni ñu ko waxoon, sëñ Modou Moussa xat gi ak maanaam yilif gi mu yilif yoonu murid ak dem geeg dikk gi tax na ba maanaam la war ca njàngale du maanaam du ko mën a boolewaale. Mu daal di fay jóge, daal di ñëw léegi fu ñuy wax Touba Kayal. Touba Kayal nag ab dëkk la bu nekk ci Mbàkke, diggante ak Mbàkke war naa toll ci xam naa ay 8 kilomètre jëm 9 kilomètre, gën jaa bari. Foofa nag jamono boobu sëñ Mad Lamin Jóob mi ngeen xam booba ma nga fa, ndax booba nekkagul imaam yi maanaam Jurbel, ndax jamono boobee noonu ci diggante 1935 36 ku ñuy wax sëñ Masamba Kanni Bousso moo fa nekkoon. Ci xam nga sëñ Masamba Kanni Bousso bi sëñ Afe Mbàkke moom Mamour Anta Sali génne àddina, sëñ Masamba Kanni moo ko wuute ci imaama ga. Bi sëñ Masamba Kanni génne àddina la ko sëñ Modou Lamine Diop soog a wuute ci imaama ga ci Jurbel. Loolu kon day mat a xam bu baax a baax. Jamono boobee nag sëñ Mourtala ne Touba Kayal ci maanaam ci sëñ Modou Lamine Diop di fa nekkaat, di fa am yu mu fay xamlu. Jamono boobee nga mu fay nekk na nga xam ne boobu Yàlla dogal na moom sëñ Mourtala amoon na oto boo xam ne nii daana ci dugg moom ak ñi nga xam ne ñoom lay àndal, ñuy dem ak dikk, dem di dem Touba ka ñëw. Waaye ab diir la ko kii rek mu daal di bàyyi oto ba foofee, xam ne lii day àddina la, te li àddina ji amul solo. Te daana wax ne day moom day dafa am masa am ndéy lu ko Sëriñ Touba dee ko defee. Loola it dañ ciy taxaw bu baax a baax, ndax bu nee caat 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 ñu bari dañ naan maanaam sëñ bi fekkewul sëñ Mourtala sëñ Touba lu bari. Waaye bu ma la waxee rek ne la moom ak Cheikh Hamidou ak Cheikh Ahmadul Muxtaar ñoo bokk soxna Fat Tuuti, kon léegi da nga daal di war a mën a xam ne kon maanaam 1920 wala gën caa yéex 1921 kon ci la feeñ. Te lii moom nee na am na ndéey lu ko Sëriñ Touba déeyoon, ndéey loo xam ne nii kon léegi maanaam moo tax bi mu demee ba àddina teel koo dugg, mu daal di tàmbali léegi maanaam am oto ak am ñu muy àndal, mu dem man di dem ak dikk, mu xam ne lii daal maanaam gàllankoori àddina rek la fa daal di bàyyi nag oto ba, daal di kon def nan bàyyi ba guddi mu daal di yolleeku ñëw ba Ngaabu, daa doo doxe foofu Touba Kayel ba Ngaabu, fekk booba léegi sa otoraay bi saxaar gi foofu la daan jaar. Mu daal di léegi maanaam saxaar gi taxaw, mu daal ci dugg ak léegi daal di maanaam dem nag fas yéene dem Mauritanie. Tukki Mauritanie bi mi ngi nekkoon ci diggante 1938 ak 1939, diggante boobu loolu. Jamono boobu nga xam ne boo ko dee xool moom sëñ Mourtala waxambaane wu dëgër la wu toll ci 18 at wala gën jaa bareem 19 at. Àddina teel laa wuy si, nga am oto, mën a am ay taalibe yoo xam ne yaa ngi mën nga ànd ak ñoom, waaye nga mën a fasee noonu àddina, daal di kon bàyyi loolu lépp jublu ci Yàlla. Ba muy dem, ku ñuy wax Cheikh Dieng la àndaloon ak ku ñuy wax léegi Omar Diouf. Ñoom ñaar ñii day ay taalibeem la woon, ñoo ànd, ñoo ko gunge ba Ngaabu, ñu ànd ak moom dugg ca saxaar ga ba dem. Bu ñu demee ba Rosso nag Mauritanie, foofee la leen sëñ Daam Busa imaam, sëñ Daam Busa moomee nga xam ne maanaam di wax sëñ Daam Mbaram, nga xam ne mujjoon na nekk imaam ci Jumaay Tuubaa ji, foofa la leen sëñ Daam Busa dabe. Ñu mu ànd moom ak Cheikh Dieng ak Omar Diouf ak sëñ Daam Busa ma leen dab foofee ca Rosso, ñu daal di dem Mauritanie, foofu la ñu dem jàng foofu. Ba ñu demee nag fekk nañ fa taalibe Sëriñ Tuubaa bu mag ku ñu wax léegi si Abou Madiana, kooku day moo leen dalal. Ci Abou Madiana taalibe Sëriñ Tuubaa la doon ab Mauritanie. Mu bég ci lool ndax doomi sëriñam ñëw na. Moo foofee jàng na ci Abou Madiana lu baree bari. Waaye jamono boobee tax na Sëriñ Murtala moom ci boppam Yàlla daf ko bëggul woon alxuraan. Bu guddi masaan jot daf daan wéet, daf daan génn ci xayma bi wala fi ñu dëkk, dem ba fu wéet léegi maanaam di jàng alxuraan. Bu ko defee Cheikh Abou Madiana mi amoon na ñaari doom yu ñuy wax léegi Mouhamad ak Yanqoob ak Sidi Mouhamad. Bu sëñ Murtala masaan génn nag ci marax gi maanaam ngir de dem di jàngi alxuraan, Sidi Mouhamad ak léegi maanaam Yanqoob ak Sidi Mouhamad dañ koy topp. Bu ko defee foofa dafa daan naafila alxuraan, ci loolu la daan nekk maanaam ndax kàddu gu neex gi ko dee ñoom naare yu daan ko déglu. Bu ñëwee léegi wax ko seen waajur ne ko ah moom day alxuraan ji, alxuraanam ji neex na lool. Sëñ Murtala nee na jamono boobee booba yëgoon naa ak xat si sama jëmm, waaye Yàlla dogal na bi mu mosaan di génn di naafila alxuraan maanaam ab diir laa ko def rek daal ma daal di am ak féex gu baa gu yaatoo yaatu sama dënn. Mauritanie kon war na fa am lu tolloog léegi 2 at, waaye nag lu baree bari ci xam-xam it jàng na ko foofee. Waaye mu daal di dellusiwaat Sénégal. Bi mu ñëwaatee mu àggale am njàngam ci Sëriñ Assane Boussa. Sëriñ Assane Boussa mi nga xamee sëñ Mbàkke Boussa moo ko jur, mooy ki nga xam ne moo des kon Madinatul Munawwara, mooy moom moo mottali sëñ Murtala, ndax wala boog jàng na ci moom Muxtasarul Xalil al jusul awwal ak jusul saani, mi ngi ko jàng Sëriñ Assane Boussa.
Bi mu dee bi nga xam ne jàng na loolu ba noppi nag la delluwaat ca Touba Kayel. Wax nañ la bi mu jógee Touba Kayel diggante 18 at, 19 at la fa jógee, maanaam guddi dem Mauritanie. Mauritanie am na fa 2 at yu topp dara. Léegi bi mu ñëwaatee, maanaam mottaliwaat àlliwoom, maanaam njàngam ci sëñ Assane Bousso, dafa daa delluwaat nag léegi Touba Kayel. Touba Kayel googee am na fa ab diir, waaye nag da daan wéet fu mu nekk di wéet fu mu nekk di xalaat ak yu ma nekk noonu. Loolu nga xam ne jikkoy waa ahlu tasawuf la, wéet léegi maanaam ngir xalaat. Afalaa yatadabbaruuna al-qur'aana inna fii zaalika la aayatin li qawmin yatafakkaruun, comme noonu.